Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa atub su'aalun wa jawaab, seen mbokk seen xarit Moxtaar Kebe jaar si ci ëtt bi ngir tontu fi laaj bu fi rot te am solo lool, jëm ci soxna soo xam ne nee na boroom kër bu tàggoog soxnaam bàyyi ko ki doomam te warlu lu leen dara, dundalu leen, woddu leen. Loolay laaj lu ci lislaam wax. Kon tontu li mi ngi ñëw ci ñaareelu audio bi incha allahu rabbi. Seen mbokk seen xarit Moxtaar Kébé Cheikh Saleh. Dañ ne ñoom boroom xam-xam yi, alwaladu baadun min al abi, doom leen ni baayam la, te nit defe naa du sàggane lennam. Kon benn baay wut a sàggane doomam en tant que doom leen ni baayam la. Te alxuraan dafa tàmbalee warug dundal cig nàmp, yemale ko ci, bu mën a yemale ko ci mooy mu wàcc bàyyi ci kooku doon nàmp. Su demee ba jot gàpp mu kàllaf, am kàttan ci fàggu, maanaam wutali boppam, foofee la ko dundu baayam ak koddaayal baayam ak dëkkalug baayam di wàcc baayam. Kon ñett yooyu ñuy wax, lekk akum col ak dëkk, mi ngi wàcc baay ci doom. Su doom demee ba jot gàpp mu kàllaf, te bam koy jot nekkul ku manqué ay cër, handicap, silmaxawut, lafañut, manqué wut am xel ci liñ tudde ndof, ndax wax day leer. Ñett yooyu nag kum ci dal te amoo leneen feneen foo mën a jële sa pàgguteef sax, sa baay lay war. Xale bu jigéen bi it baay bi dana ko dundal, moom du yem ci jot gàpp mu kàllaf, déedéet. Xale bu góor bi mooy yem ci jot gàpp mu kàllaf te am dooley liggéey. Xale bu jigéen bi nag bu demoon ba am 20 at ak lu topp, ab dundam mi ngi wàcc baayam ci buñ ko mayee boroom kër te boole kook boroom kër ba. Bis bu fanaaneeg boroom këram rek, ab dundam wàcc na baayam. Waaye li fekk fanaanul ak boroom këram, ab dundam baayam lay war. Wala boog ñu jox ko boroom këram, boroom këram gàntal fanaan ma, kon su boobaa ba tey doonte fanaanul ak moom, waaye jox nañ ko ci ndigal, ab dundam day wàcc baayam. Kon gone gu jigéen gi foofu la ab dundam di wàcce baayam. Baay boo xam ne nag dafa amut, dañ ne bu ko yaay ja tanee na ko lebal di ko defal ca doom ja, saa yu amee fay ko. Waaye kon baay moom waxtu wu nekk rek moom la dund ba, col ma, dëkk ga di war ci ay doomam, moo xam mi ngi yor seen yaay, moo xam tàggoo nañ. Buñ sukkandikoo ci al ayat al quraniya, alquran daf ne fa in arda'na lakum faatuhunna ujurahunna. Yow baay, sa liir bii bu la ko soxna sii dee nampalul fayal. Kon tàmbali waa ngoog, bàyyi war a fay la doomam di nàmp ca nàmpalukaay ba, bàyyi war a jënd ay biberon, bàyyi war a jënd yeneen yi nga xam ne moom la gone gi di soxlawoo. Benn aaya ngoog. Wa ala al mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Al mawlud lahu mooy kiñ ko jural, mooy baay, moo war a gàddu wërsëg wi nga xam ne moom la xale yi soxlawoo, moo war a gàddu koddaay yi nga xam ne moom la xale bi soxlawoo, te lu ci nekk nag tege ci yoon. Kon ñaari aaya yooyu dafay tegtal ne kon baay moo war a dundal ay doomam, moo leen war a woddu, moo leen war a dëkkal. Su demee ci ahadis yi, Aïchatu Radiyallahu anha daf ne: anna Hindan qaalat ya rasulallahi inna aba Sufyaana rajulun shaxiix wa laysa li illa ma yadxulu bayti. Qaala alayhi salaatu wassalaam: xudi ma yakfiiki wa waladiki bil maaruf. Soxna Aïcha dafa nettali ne Hind soxna Abu Sufyaan la, te Abu Sufyaan Yàlla da ko nattoo woon muy ku nay. Mu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom soxna si di ko jàmbat, ne ko man daal awma dara loo xam ne danaa ko mën a jëfandikoo ci sama néeg, li ma waaj yi jox du doy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal ca alali Abu Sufyaan nga jël ca loo xam ne dana la doy yaak sa doom. Nga xam ne kon ak nay terewut nit ki dafa war a dépenser, mer terewul nit ki dafa war a dépenser, tàggook yaayi xale yi terewul nit ki dafa war a dépenser. Mooy dépenser mooy daf leen war a dundal. Moo tax mu ne ko demal ca alali Abu Sufyaan ja nga jël ca loo xam ne dana la doy yaak sa doom, te loola di lu ñu xam. Kon loolu boo ko xoolee tegtal la ci ne kon ndekete Abu Sufyaan ak kurul Abu Sufyaan, góor gu mën a doon yaa war a dundal say doom. Kon lii lu wér la ci jamono yoo xam ne baay bee ngeeg seen yaay, mbaa mu ñàkk a doon, mbaa mu ñàkk a ànd ak seen yaay. Léegi nag baay bi bu fekkee daf ko lànk def te du ñàkk, nee nañ bu dee ñàkk moom yaay jee ciy jàpp te mu fay ko. Su ko lànkee def nag ngir leneen, ci digganteem ak boroomam da cay am bàkkaar. Ndax lan? Baay bu ne yaa war a jàngal sa doom, yaa ko war a yar, yaa ko war a miinal sa bopp, yaa ko war a dimbale, yaa ko war a orienté. Bu ko bàyyi deful ak doomam nag, da cay am bàkkaar digganteem ak boroomam. Bàkkaar nag dañ koy yàgg a wax ba mu woyof, waaye lu rëy rëy la te diis fañ koy lijjantee. Su fekkee ci côté justice la nag, muy al adala, muy wàllu atteb nit ak moroomam, day weesu bàkkaar. Nu muy def? Kooku day am droit porter plainte baay bi. Su nee porter plainte nag, nekkul gendarmerie wala police wala tribunal rek, déedéet. Dëkk bu ne am na fa koo xam ne nee na moo fa nekkal diine. Kooku am na masuliya kaamila, muy am na responsabilité totale ci di lijjanti nit ñi ci seen mbiri diine. Su boobaa ka nga xam ne mooy kilifa ak dëkk ba ca lay dem direct, wala kilifa ak dëkk ba créer benn commission boo xam ne mooy yor yooyu, ci lay dem direct, wala dëkk ba di dëkk boo xam ne am na fa ñu am xel ñoo xam ne lu leen masa lu mas a jaaxal nit ñi te ñoom lañ koy lijjantee, ca lay dem direct. Su ko defee nag, bu yooyu amee moom foofa lay yem, ñu woo baay ba wax ak moom, mu fay la weesu tëjee ma gàddu la mu jëm ci ay doomam. Su fekkee loolu amu fa nag, lu dul rek wéeru ci police ak gendarmerie ak tribunal, soxna si day am droit porter ko plainte, te bis bu ko porter plainte la weesu dana ko fay te la ñu jëm dana ko gàddu. Foofu daal la ñuy tënk ci laajub soxna si. Maxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacke moo leen di nuyu baax di leen siyaare. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.